بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Wallaay ndeysaan, pour wax la ni tubaab yi lu leen neex def. Wallaay ndeysaan, buur lañu ñoom daal, buur piir lañu. Ba tax na rekk bàyyi ci xel rekk te def ummatan wasatan, moom daal moo gën, moo gën de. Ummatan wasatan daal moo gën. Tabarkalla, tabarkalla, seet nuñ koy defe. Duñ ko nangu nag, duñ ko nangu. Gis nga, dama feebar ndax dama demoon tournée yoo xam ne ni muy metti. Ma dem tournée ba rek ñëw dugg fii ci biir Tiwaawan rek, 4 heures jotagul sax ñu commencé nodd fajar ak 10 haut-parleur. Waaw, ma ni lii man bu ma ci fanaane yàlla ma jig di. Ma daal di woo noddkat bi mu ñëw, ma ni ko man loo bàyyi haut-parleur yi? Mu ni ma déedéet, ndax bu nu ko deful mu xumb, ñële dañuy xumbule. Waaw, ma ni waa lii moom ndax diine la bokk, lii kenn mësu ko gis. Ma ne kon maa ngi bëgg a toskare, loolu kenn xamul lan la. Bu nu ko deful rek xumbal ni ñële dañuy xumbal, kon nag bàyyi ma rek ma xumbal ma itam. Waaw, ma ne lii de kenn mësu ko gis, wallaay ndeysaan. Waaye daal moom loolu kenn xamul lan la. Sëñ Babacar Sy mii daf ñu daan topp, wattu leen kii bii na mu tudd ataaye. Waaw, lu ne guddi gi dañuy naan ataaye, mu ni wattu leen ataaye, bàyyi leen ko. Man ngeen jël sax café, moom café daal moom man ngeen ci am ndigal, waaye ataaya moom dafa tàng. Ndax seen maam Sidil Hadj Malick radiallahu taala anhu daf daan wax ne des na tuuti kenn sa yaram dootul sedd, ndax tàngaayu suukar ak tàngaayu dëlwin ak tàngaayu ceeb ak tàngaayu jant bi. Moo ko wax de, nee na ñeenti tàngaay yii xajul ci yaram. Sidil Hadj Malick moo ko wax: tàngaayu suukar, tàngaayu dëlwin, tàngaayu ceeb ak tàngaayu jant, nga boole leen ñoom ñeent, ah kooku dafay tàng bu mu ëpp ndeysaan. Bu ko defee ba mu jëkkee wax rekk bàyyi leen, bàyyi leen ataaya bi, ba mujj mu ni kafe baax na. Waaw, kafe moom baax na, ndax kat moom xam nga lu tax mu wax loolu, kafe rek la bëggoon. Waaw, Yàlla dogal bu ci nekk nag. Waaw, ma defal ko ci ay bayt nag ndeysaan, di ko wax ataaya ataaya yabxil xalila, ataaya ataaya yabxil xalila, wa ma lahu xalilun siwa ahli alfadaili walfaxri. Mu ne aha, ba mu insisté ba ma bàyyi nag, ma taggal ko café boobu nag la ko soog a kontaan. Ma ni ko qahwatul bunni la tuabu ladayya, wallaay ndeysaan, kuntu min qawli aibiha bariya. Mu ni ma wax kay booba baax ndeysaan, wallaay ndeysaan. Booba yooyu rek lanuy foye, du nu foye leneen. Wallaay ndeysaan, lu mu guddi guddi nga dégg mu fëgg, bàyyi leen ataaya, ataaya ji dafa tàng, dafa tàng, dafa tàng, ataaya ji dafa tàng. Waaye moom da ngay jaaxle, parce que boo demee itam ci désert bi dañ la naan ataaya baax na ci tàngaay. Xaw na doy waar.
De lu mu wax, lu mu wax moom Maodo, mu safaanoo ak li scientifique yi wax, bul gaawantu. Lu scientifique yi wax mu bañ a dëppoog lu Maodo wax, bul gaawantu. Waaw, di nga doxi ba gis leen ñoom ñaar lañu doon wax dëppoo. Loolu kenn xamul lan la.